Nuuru Daarayni fi xidmati alxaami an il aarayni.
Nooru Daarayni fi xidmati alxaami an il aarayni.
الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتقى المسلي.
صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Ñu ngi fàttali bés bi nga xamante ne mooy bésub Nuuru Daarayni, ñu koy def fii ci Touba Njaareem ci Madinatul, mu war a temboo ko 5 fan ci weeru avril, incha Allahu taala, muy alxames bi ñëw, incha Allahu taala, fii ci Njaareem, ci fi ñuy wax Touba Njaareem. Bés boobu nag, li nga xamante ne moo ko waral mooy Mumudu boobu Nuuru Daarayni mooy fàttaliku jàmbaar ja, gorsa murit sadex ba, mooy Serigne Saliou Mbacké ibnu Xaadimu Rasul. Ba mu ko joxeem Nuuru Daarayni ne ko dee ko jàng, dinu ci ñaanal bu ko joxati kenn. Mu tàmbali woon ko 2004 di ko def ba 2018. Ren nag mu am ak yokk goo xamante ne yéene ak yaakaar gu mat sëkk ci Seexul Xaadim Xaadimu Rasul moo tàbbi ci biir. Ma bëgg lépp loo xamante ne dox nañ ko ci ay jéego, muy yu ñuy dikk ak yu ñuy delloo, lu ñuy lekk ak lu ñuy naan, lu ñuy noyyi, lépp ñu def ko addiye yi li nga xamante ne mooy Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Ahmadul Bachir ibnu Xaadimu Rasul, muy fan wu gudd ku ànd ak wér ci Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne kenn ku ne amel nga ko njukkal. Mais xooyaa fop refu goor maak fo xo njaaj bés Nuuru Daarayni fi a Njaareem, manam no ñaal 5 no ngool avril, inchallahu taala. Mi xoyate wa kam saax we tafil saax mbug ku kiina a ñernama, mba o ñaaƴin, mba o ñaamin, mba o jangin alquran, mba qasaid in mbin adiya Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Ahmadul Bachir ibnu Cheikhul Khadim Khadimu Rasul ape a cikko no fa wod joko njal Sëñ Touba.
Nuuru Daarayni fi xidmati alxaami an il aarayni.
Nooru Daarayni fi xidmati alxaami an il aarayni.
الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتقى المسلي.
صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه.